Ñu ngi leen di jaar, di leen ñaanal jàmm, di wax ngeen dal jàmm suñu page bi. Te ku nekk bees ci page bi rek, ñu ngi lay ñaan nga abonné, te xam na am na yeneen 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 vidéo yi nga xamante ni war nañ leen koo dugalal. Donc bari na lool. Tey vidéo bu ñu leen andil, comme nu ngeen ko déggee ak nu ñu leen ko waxee, mooy nan ngay def ba sa batterie gën a yàgg. Donc mu nekk six paramètres yoo xamante ni day consommer batterie lu bare bare bare. Vraiment man moom du ma ko bàyyi sama téléphone mi activé, donc dama koy désactivé. Ñu dem ci première partie bi. Donc première partie bi, dañuy ñëw Play Store. Dinañ ko def tamit ci iPhone moom, def nañu ko. Boo ñëwee ci Play Store bi nii, après nga ñëw fii nii, def nañ ko ci iPhone, mais dinañ defaat deuxième vidéo bi ci iPhone. Donc boo duggee foofu noonu, léegi da ngay ñëw ci kaw ne, après boo ñëwee nga désactivé bi ci kaw ne. Boo ko désactivé rek, donc yëpp day ak day deuxième bi tamit day désactivé wu. Mu nekk lu am solo. Voilà. Donc deuxième partie bi, bu ñu ñëwee bi réglage la ñuy dem. Yaakaar naa partie yu ci des des na tamit beneen. Voilà, boo ñëwee da ngay dugg ci wifi bi fu mu nekk nii, après nga ñëw plus de paramètres de connexion, après nga désactiver fii nii ci kaw. Voilà, comme niñ la ko waxee, ay réglage yi nga xamante ni la day consommer batterie lu bare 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 vraiment. Donc partie 3 bi tamit dañuy demaat réglage. Bu ñu ñëwee réglage, ñu dugg Google. Da ngay xool fii Google bi nekk nii. Gars yi, da ngeen di jël seen temps nag, ngeen xool fi may dugg pour ngeen bañ a jaawale. Boo leen ñëwee Google, nga xaar ko mu chargé tuuti, nga ñëw ci trois points yi nii. Donc nga dugg foofu. Voilà, nga désactiver waat fii nii. Donc boo ko désactiver lii, bu leen tiit, amul leen loo xamante ni da nga koy désactiver après nga soxlawaat ko yooyu. Donc ay réglage yoo xamante ni la, mooy loolu, doo ko soxla parce que mën nga utiliser téléphone bi mille fois, doo ko soxla. Partie 4 bi, bu ñu ñëwee réglage encore, dañuy ñëw ci application yi nii. Boo ñëwee ci application yi, nga ñëw ci trois points yi. Léegi nga ñëw fii. Donc boo ñëwee, nga ñëw fii optimiser la batterie. Donc boo cliquer ci optimiser bi nii, après nga laal ci flèche bu ndaw bi, nga def ko tout. Donc bii tamit bokk na ci yu gën a am solo vraiment, gars yi. Donc mu ngi noonu, def leen ko comme ni ñu leen ko waxee ni. Voilà, partie 5 bi. Donc bu ñu ñëwaatee réglage la tamit, te yu ñu leen di waxal ni képp ku ci activé nga bëgg koo désactiver tamit, mën ngeen ko laal ci commentaire yi, ñu waxal leen nan ngeen defaat bu fekkee vidéo bi da leen leer, da leen réer. Boo leen ñëwaatee réglage, ci partie 5 bi nga dugg foofu. Léegi nga dugg information sur les logiciels. Boo ñëwee, nga ñëw ci numéro de version bi, nga cliquer fii six fois. Boo cliquer six fois, gis nga bii day activé bu fekkee option bi activé wul. Man nag sama option bi daa activé, gis nga activé wul na ni, option baa ngi nii. Léegi boo duggee fii nii, fii nag option yi daa bari, da ngay xool fu ñu bind animu ma xool, mu ngi nii, limitation d'analyse wifi, nga activé ko. Donc boo ko activé, boobu tamit option bu baax la, day améliorer wifi kii bi, batterie téléphone bi. Donc partie 6 bi moom moo ci des, mu nekk tamit code bu ama am solo boo xamante ni tamit day augmenter sa batterie téléphone bi. Donc bu ngeen ñëwee ci appel bi nii, da ngay bind dièse, non, étoile ngay def dièse, def dièse, après nga def 99, def 00, après nga def dièse. Donc code baa ngi nii. Léegi boo ko defee, automatiquement day ñëw. Léegi après nga dugg fii, nga def ok. Voilà, nga defaat ok. Léegi nag jeexul. Léegi da ngay génn, après nga redémarrer téléphone bi. Donc boo bësee bouton bu koy fay nii pour nga redémarrer téléphone, boo ko redémarrer nga taalaat ko, donc di nga gis résultat bu ñu la wax léegi. Voilà, donc gars yi, vidéo bu ñu leen andi woon loolu la. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, parce que yeneen vidéo yi yaakaar naa ñoo gën a am solo. Donc mu ngi noonu.